2 waxtu jot na ci Télévision Futurs Médias. Ñu dellu kon di rafetlu ànd beeg kóolute gi ak si ci xibaaru digg bëccëg gi. Li ci gën a fës, jàpp leen ni Bayla Wane weddina tuuma, du IGE, du benn rapport boo xamante ni kon moo ko taqal. Njiital LONASE woon ni tere nañu ko mu génn réew meeg yépp, dara mu ci dañu ko doon may nopp kot ca na mu yore woon kër ga. Chambre 42 def nañu ko néegam. Christian Salvi, juge d'instruction, jël na dogal kon jàllale ko Rëbës gannaaw ba mu ko xëyee déglu. Gannaaw ba mu faatoo ca Bango, xëy nañu tey ji ca Fatick ngir nimiku ji njabootuk élève sous-officier bi di Ndeye Aïda Sène. Nan lañu ko dundee? Sophie Baro dina ci ni leeral waxtu nga xamante ni njaboot gi ñu ngi waaj kon jébbal ko boromam. Danañu wax it ci askan wi dëkkee boori Ngor Almadi, wàllu la ñuy sàkku gannaaw 20 waxtuy coupure yoo xamante ni dinañu koy faral di dund ca bés. Tàggat yaram danañu ci taxaw ak li nga xamante ni moom moo di kon wàllu athlétisme. Ay doomi Sénégal fas yéene sóobu kon ci jongante bi ci ngoon tey ji ci wàllu final bi. Revue de presse nañ koy defee, Mamadou Mouhamed Ndiaye moom moo ñu koy jàngal ni suut ñu yaatal loola lépp. Ok, dellu di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fa ñu jëm kon fële ca Fatick, gannaaw kon Ndar ga nga xamante ni fa la faatoo ci épreuve bu mu doon def wàllu parachute, kii di Ndeye Aïda Sène, élève sous-officier, moom ay mbokkam kon ña ngay waaj ngir jébbal ko kon boromam. Dem nañu nag ca fa mu cosaanoo Fatick googu. 26 at kon ci la tolloon moom Ndeye Aïda Sène, di kenn kon ci ay waajuram. ENSOA ma nga fa dugg kon at mi concours ba atum 2011. Tey ji génn na àdduna ci wéyal goo xamante ni doon na ko wéyal liggéeyam bëgg ci avancement. Nan la ñu ko dundee foofa ca Fatick? Sophie Baro mi ngi ci ligne bi. Sophie, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Sophie, kon yaa nga ca Fatick ca njaboot ga, gisee nga ak ñoom naka la ñu nekkee waxtu yi gannaaw ba ñuy waajal Ndeye Aïda Sène?
Waa Ngoné, instant yi ñu ngi ci jàkkay Mamadou El Hadj Diallo fii ci quartier Pëlga bu Fatick. Waaye li ñu mën a retenir, Ngoné, mooy instant bi xol yi tooy na, ñëpp a ngi jooy. Instant bi ñu ngi ci obsèques yi, ñu ngi ci levée du corps bi nga xamante ne corps wu Ndeye Aïda sànq la yegg si, bu 14 heures moins jotee ci la yegg si. Famille baa ngi fii ni, mais li ci gën a doy waar mooy, Ngoné, fii ñëpp a ngi daanu di xëm. Ay naataangoom ñi nga xamante ne ñoom la bokkal armée ñu ngi fii nii, waa gendarmerie nemmeeku nañ leen fii, waa autorité locale yi fekk nañ leen fii, ñëpp a ngi fii. Mais nag instant bi dafa xaw a jafe trop trop pour nga wax ak membre de la famille, parce que instant bi ñëpp a ngi toog di xaar cérémonie officielle bi. Gaa yaa ngi ci biir jàkka ji di julli, autorité yaa ngi toog di xaar, donc day xaw a jafe trop. Ñëpp a ngi jooy, papa jaa ngi jooy, yaay jaa ngi jooy, mag yi rakk ñëpp a ngi jooy. Soxna Ngoné, xanaa peut-être yeneen édition ñu jéem a xool dinañ mën a jot waajur yi gone si Ndeye Aïda. Ñu fàttali Ndeye Aïda mu ngi juddu en 1986 fii ci Fatick. Ndeye Aïda, bu ngeen baal ma ci émotion bi, parce que fii nii képp ku fi nekk sa xol day tooy. Ndeye Aïda mu ngi nekkoon benn doom bu jigéen ci ay waajuram. Waajuram mu ngi am juróomi bant, ñeenti yu góor ak benn bu jigéen. Benn bu jigéen boobu noonu, après bi mu amee baccam en 2006, ci la dem université, def fa benn passage bu gaaw, ci la génn foofu noonu def concours gendarmerie jàllut. Par la suite mu dem tente recrutement armée, dem armée, def concours ENSOA, dem ENSOA en octobre 2011. Donc mu la doon def épreuve parachutisme, ci la mujjee faatu daanu. Affaire yi noonu la mujjee demee. Mais ni daal pour nga am benn famille ku la waxal day xaw a jafe trop, soxna Ngoné.
Sophie Baro, ñu lay gërëm di la sant. Du ñàkk ni nga ko waxee ñu dellu si ci yeneen i xibaar. Ñu jàpp rek ni kon suñ borom moo dogalee noonu, buñ ko jébbalee, ñuy ñaan suuf sedd ci kawam moom Ndeye Aïda Sène, jàmbaar ju daanu kon fële ca Ndar. Leneen ci wàllu xibaar, Bayla Wane wax na tuuma yi ñu teg ci kawam, moom njiital LONASE woon kon weddi na ko, nee na amul benn rapport boo xamante ne rek gàkkal nga ab deram, du IGE, du kon beneen rapport bu ñu génnee lañ ko doon may nopp. Weesuwul na mu yore woon kër ga. Xibaar yu bari nag jug na ci, waaye nee na loola lépp dara amu ci. Tere gu ñu ni tere nañ ko mu génn ak loola lépp àggaguñu foofu. Mu xamle it ni tiitul prison dem kaso, ndax amul lenn loo xamante ni war na koo mën a tiit ci jëfinam. Bayla Wane ci micro Chérif Dia.
Man mii d'accord naa ci ñu woo ñu, waaye d'accord naa it ñu woo ka fa nekk léegi, moom moo fa def 2 ans. Donc nañ ko woo laaj ko lu mu liggéey foofu. Man la ma fa liggéey ñëpp xam nañ ko. Yokk na seen salaire permanent yi, multiplier naa ko par deux. Waxoon nañ ma dàq daa dàq sax 1000 vendeurs, laaj leen ndax dàq naa fa kenn.
Pourtant du doon wax ni LONASE duñ ko waroon jaay. Est-ce que léegi ñuy wax LONASE ñu ngi koy jaay? Maa ko informatisé, maa leen jox patrimoine, maa multiplié par deux, maa informatisé, jox vendeurs yi 8 % loo xam ne amul fenn ci monde bi. Jox leen possibilité ñu am mutuelle de santé di faj seen bopp. Depuis 30 ans amuñu ko. Seul, je suis le seul à avoir fait plus un bénéfice de 2 milliards à la loterie nationale. Amul benn rapport IGE, un rapport définitif de l'IGE kii bu daanu wax ni Bayla def na fa dara, amul gul. Amagul Cour des comptes bu wax ni Bayla def na fa dara, amagul.
Mais ragaloo ci dem kaso ak yu ni mel?
Pourquoi may dem kaso? Defuma dara. Kaso day dem naa ci ba tàyyi ci suuf Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf. Waxtu wu ñu jàppee Abdoulaye Wade jàpp nañ ma fa. Waxtu wu ñu jàppee Abdoulaye Wade jàpp nañ ma fa. Jàpp nañ ma sax fu ñu jàppeewul Abdoulaye Wade. Kon du kaso laa ragal, waaye nag ci kaw mu nekk ci yoon.
Bay la woon keneen koo xamante ni rapport kon moom moo ko tuumal, rapport 2008 Christian Salvi ca noonu kon la ñu ko fas yéene jàllale fëre ca Rëbës, ndax mandat de dépôt tegu na kon ci deram ci bëccëgub tey ji. Juge d'instruction moo jël boobu dogal gannaaw ba mu ko dégloo. Moom fa nekkoon njiitu kon Dakar Dem Dikk, ñu koy toppee wàllu détournement alalu askan wi, faux ay këyit yoo xamante ni kon dañ ko falsifié, usage de faux ak yeneen ponk yu ni mel. Chambre 42 kon foofa ca Rëbës la ñuy jàpp ni moom moo koy dalal, mu dend ak xamante ni moom moo ko jiitu woon, nekkoon fi njiitu COSEC. Chambre 43. Leneen ci wàllu xibaar ba tey ci mbirum yoon, mbirum Hissène Habré kon ci la ñuy taxaw. Conseil des ministres ba ñu doon def ca Ziguinchor wax na ci lu jëm ci lu ni mel. Njiita réew mi Macky Sall bëgg nag laata kon at mi jeex ñu daal di tàmbali procès ki nga xamante ni moom moo di Hissène Habré. Dogal boobu ñiy taxawal ak yelleefu doomu aadama yi rafetlu nañu ko, avocat yi ñoom di xaarandi Fatou Bintou Konté.
Li nga xam ne moom la ñuy wax affaire Hissène Habré doon ko laam-laamee at yi yëpp fii ci Sénégal. Démb nag wulliwaat na ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Conseil des ministres ba amoon fee ci Ziguinchor, moom président de la République xamal na ki nga xam ne moom mooy ministre de la justice am mu jël ay matuwaayam ngir procès bi nga xam ne moom la ancien président tchadien bi waroon a am fii ci Sénégal, ñu amal ko fii balaa njeexali at bi ne. Mu di loo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy organisation droit de l'homme yi fii ci Sénégal ñoo rafetlu nañ ko loolu. Seydi Gassama moom nee na décision bi dafa jot sax, ndax ki nga xam ne moom mooy Macky Sall dafa wuyu ci revendication bi nga xam ne yàggoon na ñoom ñu di ko xeex 20 at ak léegi. Ki nga xam ne moom mooy patron Amnesty Sénégal jàpp na ni Macky Sall aussi la victime yi bëggoon wuyu na leen ci. Ba tax ni moom jàpp na ne Hissène Habré bi mu fi nekkee fii ci Sénégal ci jamonoy Abdou Diouf ba léegi benn coono la teg diplomatie sénégalaise. Wante nag nee na moom yaakaar na ni ki nga xam ne moom mooy Macky Sall dina def kéemtalaay kàttanam ngir procès bi nga xam ne moom la ñu war a amal Hissène Habré mu am fii ci Sénégal, ndax ki nga xam ne moom mooy ancien président tchadien bi moom jamono ji lobby bu takku takku la am fii ci Sénégal. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo constitué pool d'avocat Hissène Habré ñoom nee nañu loolu duñ ci waxagum. Ki nga xam ne moom mooy maître El Hadj Diouf moom xamle ne ni jamono ji dañoo bëgg a noppi lu ci yëf yi ba am ci lu leen gën a leer. Bu ñu fàttalikoo, Hissène Habré, ancien président tchadien boobu, dafa exilé wu fii ci Sénégal ci atum 1990 bañ ko defee ab coup d'état ca dëkkam.
Fatou Bintou Konté, njaayum garab mi kon ci la ñuy wax ci mbir moomu, pharmacien yi ci seen bopp ñoom ñoo ci àddu, xëy jàkkaarloo ko nag waaye taskatu xibaar yi. Syndicat bi leen ëmb di naqarlu kon ni nga xamante ni daal noonu la yëf yi tëddee ba tey jii, di ci sàkku kon ci gouvernement bi mu taxaw ci. Nee nañ nag bu ñu moytuwul danañu dem grève, banque seeni loxo, ndax fu ne la ñuy jaay garab te kenn jàppalewu leen ci wàllu woowu, rax ci dolli ñàkku kaaraange gi nga xamante ni dinañu koy faral di dund. Marie Christine Mendy du ñàkk mu indi ci ay leeral ca kanam tuuti. Ñi moom seen bopp yëkkatiku na poste de santé bu Jidda Caaroy Kaw, ndax ab laboratoire kon la ñu am. Organisation espagnole Medicos moom moo leen jàppale ci wàllu woowu ngir nag saafara seen jafe-jafe yu bari. Ñaari kilifa ca diwaan ba, Alioune Badara Diouk kon maire commune d'arrondissement bi ak Mamadou Ly nekkee foofa, indi ci ay leeral ci micro yi bu Cissé.
Tey Medicos jàppale ñu pour ñu ubbi benn laboratoire nga xam ni léegi jaratul population yi di jóge fii di dem feneen pour ñu mën a def ay analyse at yu demee noonu. Donc léegi analyse yëpp pour jigéen ju ëmb at yu demee noonu, ku bëgg a seet sa deret at yooyu yëpp mën nga ko def fii ci biir poste Déggo. Gox boo xam ne ni am na lu ëpp 20 000, 100 000 nit war na am centre de santé. Léegi fii poste de santé la ñu amoon, léegi poste de santé bi dinañ ko yaatal pour def ko centre de santé nga xam dina am salle d'hospitalisation, dina am yeneen salle.
Am ay radiologie, am yu demee noonu ak jumtukaay yoo xam ni population yi soxla nañ ko. Ci kaw loolu ñu ngi tabax bâtiment bi léegi mu yegg bu neexee Yàlla fi at 3 ba 4 weer. Équipement bi nga xam ni war na ci dem indi nañ ko, mi conteneur yi mi ngi ci port bi, muy lal yi ci war a dem ak jumtukaay yi nga xam ni ñoo ci war a dem.
Ñu ngi leen di remercier, ni ko maire bi waxee noonu la, di remercier équipe bi nga xam ne bii aussi mooy ONG bi di Medicos, di leen parce que li ñu fi def yëpp dëgg gu wér kéng la.
Des ci wàllu wérgu yaram, dellu si kon ci jàkkaarloo bi pharmacien yi seq ak waaye taskatu xibaar yi, kon di menacé kon banque seeni loxo bu leen nguur gi jàppalewul, ndax garab yi ñu jaay fu ne ci mbedd mi, nee nañ yàgg nañ koo wax, kenn jàppalewu leen ci ca na mu waree, rax ci dolli ñàkk kaaraange gu ñuy dund. Marie Christine Mendy moo fa teewoon.
Syndicat bu njaboote pharmacien yi ñoom yëkkati nañu seeni kàddu ngir ñaawlu njaayum garab bu lewul bi ak itamit ñàkkum kaaraange bi am ci biir pharmacie yi.
Sunu naxar, sunu mettitlu ci jëf ji nga xam ne jëf ju ñaaw ji yàgg Sénégal ba léegi mën koy leen ko fay jële, mooy jaayum garab yi nga xam ne dëppoo ak yoon, garab yoo xam ne kenn xamul fu mu jógee, ñaar garab yoo xam ni.
Ñuy jéggalu ci qualité son boobu, du ñàkk ñu ñëwaat ci kon ci ay wàllu image ak qualité bu gën taxaw kon ci mbirum coupure d'électricité yi diggante kon Ngor ak fii di Almadi. Askan wi ñoom ñooy wax seen coono boo xamante ni ñi ngi koy dundee. Yenn saa yi danañu toog ci bés ñu dund ci ay 20 waxtu coupure ba waral fu ne groupe di farire, loola lépp nag joxal leen coono. Fatima Kébé, Madani Marega.
Ña dëkkee ca Ngor Almadies sonn nañu loolu ci kuy xamaj gi. Daanaka dinañu toog lu ëpp 20 waxtu te duñu gis courant. Loolu jural leen ay jafe-jafe yu metti.
Metti na parce que dafa yokku, dafay buy commencer couper, day commencer de 11 heures jëm 4 heures du matin et tout, di sonal ñëpp.
Mën nañu toog ay 20 heures de temps wala 24 heures sans ñu am sans courant, comme démb na ngeen ko mën remarquer, depuis démb ci ngoon 3 heures ba léegi courant amul.
Sonn nañ parce que démb il paraît que toute la yenn moo fi, mais toute la journée amuñu courant. Ñu xëyaat suba, il paraît que courant bi 5 heures la ñëwaat, demaat au delà vers 10 heures. Ah, sonn nañ, ah vraiment, da ngay wàcc bëgg a réviser.
Donte ñenn ñi am nañu groupe électrogène, teewul ku ci nekk di wax sa xalaat ci nu ñu dundee ak moom.
Bu ñëpp taalee seen groupe électrogène du sotti parce que da ngay déranger. Imaginer courant bu coupé 11 heures ci ngoon di ko tàkk 4 heures du matin, nit yi du ñu mën a nelaw. Ñu ngi nii, ñun suñu groupe dañ koy obligé di fay 11 heures bu fekkee ni courant bi dafay guddee pour bañ a déranger waa koñ bi, parce que yenn yi àkk la daal.
Fii tamit benn entreprise la, ñoom toute la journée groupe bi day tàq, neexul quoi.
Dañuy déranger torop, surtout ñoo xamante ne dañoo feebar, duñu mën a reposer wu ba pare, dafa cher torop. Da ngay jënd sa essence, même pas 2 heures de temps mu jeexaat, yàq xaalis la daal. Courant bi daal moo ñu arrangé.
Yëpp ñoo mun am groupe. Ñun démb ba tey amuñu courant, métti na torop ci ñun nag.
Mënuñu liggéey, mënuñu noppalu, c'est très difficile.
Seetlu nañu fan yi ni coupure courant yi dañu tàmbalewaat. Loolu tax ñëpp àndandoo di mettitlu dundu gu metti gi, rawatina ci tàngaay bi ñu nekkee.
Ñeneen ñuy ñaxtu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay étudiants nekkee kon ci Institut national supérieur de l'éducation populaire et du sport, waa INSEPS. Ñoom nag la ñu bëgg moo di ñu toxal leen ci béréb bi ñu nekk, wutal leen feneen foo xamante ni xëy na mooy gën a méngoo ak la ñuy ci la ñuy yëngu. Jàkkaarloo la ñu séq ñoom it ak waaye taskatu xibaar yi, anam yi ñuy recruter it professeur EPS yi, wax nañu ci Nafisila.
INSEPS muy daara gu ñuy tàggatee ndongo yi jàngale éducation physique. Ñoom nag jamono ji li ñuy jooy bari na te bokk na ci lii di am beneen bërëb bu ñuy jàngee.
Site bi soo seenee ñu soxla délocalisation INSEPS mooy actuellement dañoo toll foo xam ne fii dafa xat. État mënul former fii INSEPS fu ñu nekk nii, bërëb bu ñu nekk mënul former professeur sport yëpp.
Li tax étudiant INSEPS yooyu bëgg ñu yaatal seen bërëbu jàngukaay nag dafa di dañaa bëgg mu gën a yomb, ndax fi ñu nekk ni dafa metti loolu ak déplacement yu dul jeex.
Délocaliser ñu dinañu amul njëriñ encore parce que dina nekk site boo xam ne dañ fay dëkk, nekk site boo xam ne dañ fay jàngee en même temps. INSEPS soo xoolee dëkkuñ fi, ñun ñu ngi dëkk université Cheikh Anta Diop, fa la ñuy doxee chaque jour di ñëw INSEPS. Suñ jógee INSEPS war a am natation, dañuy doxee fii dem piscine olympique, jógee piscine olympique delluwaat INSEPS, delluwaat université, je veux dire suñ jógewaat université si ngoon dellusiwaat fii. Te fii cours yi ku ko xam xam ne métti na.
Ci kaw loolu nag étudiants yi ñoo ngi dénoncé mode de recrutement professeur éducation physique yi ak tamit di ñaan ñu yemale leen ak étudiants yi nekk ci FASTEF.
Waaw, si yan base lañu recruter mooy que ni da ngay am lu ñuy wax initiateur.
Muy benn attestation, wala nga am premier degré, wala nga am deuxième degré, wala nga nekk ancien sportif, wala nga nekk ancien militaire, parce que si gox-goxaat yi la ñuy récupérer, la ñuy recruter. Du recrutement boo xam c'est national. En général benn région mooy organiser recrutement am, jël ay anciens sportifs ñu déposer, ñu jël leen. Dañ seen ñoo xam ne xamuñ sax fu ñuy teg la ak fu ñuy teg laa. Yemale bi moom kooku moom ala kulli yàlla dafa war a mun a am, parce que ñun ñëpp ay étudiants lañ. Ñee ñu leen di former ñu nekk yeneen professeur, ñun ñu ñuy former ñu war a nekk yeneen professeur. Ñun ñëpp suñu génnee jàngalekat la ñuy doon, ñun ñuy jàngalee suñu côté, ñoom ñu jàngalee seen côté.
Jamono ji étudiant yi fas nañoo yéene def lu ne ngir faj seeni naqar ba sax nasaxal njàng bi ba bloqué itam promotion professeur éducation physique bu bees bi war a génn at bii nii.
Yegsi ci beneen ponk ci xibaar yi, wàllu bitim réew kon fa la ñuy daal di jëm ak xibaar yoo xamante ni soxal na Mali, rawatina Gao ca kon bët gànnaar ga. Jàpp nañu ni nag daanu na moom gox boobu ci loxoy islamiste yi. Fitna nag gu taramoon na fa ay xeex laata diwaan booba di daanu. Islamiste yu Mouvement pour l'unicité ak jihad en Afrique ñoom ñoo ko mujj teg loxo. Léegi Gao ba mu daj kon ñoom ñoo fa teg tànk. Palais du gouverneur ba jël nañ ko, naka noonu résidence secrétaire général MNLA daal nañu koy jël. Ci pàttaliku njeextal weeru mars ba léegi gox yu bari yoo xamante ni nguur ga moo fa doon dogal, ñoom islamiste yi jël nañ ko. Fitna gu démb gi nag ñu bari ñàkk nañu ci seeni bakkan, waaye jàpp nañu ni waxtu wi li nga xamante ni rek moom moo di ak dal dellu si na fa ci lu néew. Ca Mauritanie foofa cour criminel bu Nouakchott moom daal dinay annulé rek 27 ci weer wi procédure ba ñu fa lancé woon jëmale ci ka jiite association ba fay xeex wàllu kon mbirum jaam ay naar yu ñuul nañu lak ak waa Ira, kon Birama Ould Da ak Ould Abeid ak yeneen juróom benn ci militant ñoom daal nañuy arrêté procédure ba nga xamante ni kon nekkoon nañu ca ngir di leen àtteek yu ni mel. Dañu doon manifester ca la ñu leen jàppee woon. Wàllu ko njaam la ñuy xeex ba tey ji fële ca Mauritanie. Yegg si kon ci beneen ponk ci journal bi, tàggat yaram. Athlétisme la ñu koy doree ak Ndis Kaba Badji ci wàllu saut en longueur, Ñima Faye ci 100 mètres et ñaari athlètes yooyu yëpp di doomi sénégalais. Ñoom tey ji ci ngoon danañu jongante ci kon épreuve finale yi mu aju ci 18e championnat d'Afrique senior yi ñu koy amalee fële kon ca Porto Novo. Ndis Kaba Badji moom ci kon jongante ñu doon amal, jàpp nañu ni mu féetee ci première place bi ci qualification saut bi ak 7 mètres 87 yoo xamante ni jot na ko def. Ci weneen wàll, Star Game moom ñu koy organiser, ñu ko doon organiser ca Marius Ndiaye, ñii di Giving Back kon ñoom ñoo nekk ca ginnaaw. Jàpp nañu ni ndam lu rëy nag la ñu ca jëlee, ndax fu ñoo xamante ne dañu yëngu ci wàllu tàggat yaram ñu bari teewoon nañu ca, demee ni footballeur international bi di El Hadj Ousseynou Diouf. Association bi di Giving Back nag amaloon journée boobu ngir jàppale xale yi nga xamante ni seen doole dafa xaw a néew wala ñuy dund ay jafe-jafe. Kii di Babacar Sy, président Giving Back, waxtaan na ci ak suñuy naataango.
Match bala gala bi ci cadre humanitaire la woon, dimbali xale yi, ay sportifs professionnels yoo xam ne dama leen yore woon bi ñu nekkee xale. Léegi ñu dem ba am ndam ci li ñuy def, ñu dem ba doon mag itam ci seen jëfe, dellu si seen dëkk pour dimbali xale wu Sénégal yi. Nationalité yi tey am nañu peut-être ay ñeent wala juróomi nationalité, mais si suñu association bi am na ay téeméeru joueurs yoo xam ne si ay 30 nationalités différentes lañu jógee, parce que ñun Afrique yëpp la ñu bëgg, la ñuy boole bon mu doon benn ñu représenté leen. Action sociale yi dem nañu Cameroun ak Nicolas Batum, mooy joueur basket bi nekk équipe de France. Ak itam dem nañu ni France week-end dernier si benn événement bu mag boo xam ne dafa amoon football ak ñoom William Gallas ak yeneen joueurs, Rio Mavuba ak ay champion du monde de boxe mel ni Souleymane Sissoko ak Assane Dam. Ñu boole si basket bi te ni Sénégal, mais après dañuy continuer loolu si 15 pays si monde bi, et dañ koy jeexalee Afrique du Sud ak suñu ambassadeur mondial bi tudd Desmond Tutu.
Euro 2012 bi ci la ñuy wax ak Espagne mi nga xamante ni mi ngi kon savouré rek li nga xamante ni moom mooy ndamam ci demi-finale yi, di xaarandi nag li nga xamante ni moom moo di finale bi mu war ci daje diggante Italie Allemagne ka cay jël kon ndam li. Ñuy dellusiwaat kon ci première demi-finale bi nga xamante ni amaloon nañu ko démb, espagnol yi éliminé ñi nga xamante ni ñoom ñoo di portugais yi. Mame Fatou Ndoye.
Jongante bu yàgg bu metti, dépassé temps réglementaire bi, dem ci prolongation yi, tir au but yi rek a tax ñu xam kan moo mujj gagné entre Portugal ak Espagne. Espagne nag di tenant du titre yi mujj jàll ci wàllu penalty, dugal 4-2 pour Seleção. Waaye nag Cristiano Ronaldo ak i ñoñam wane nañ xarañ ci match bi. Li leen manqué mooy précision, ndax amuñu benn tir cadré ci 11 tentative. Portugal enrayé doxinu machine espagnole bi. Roja moom tàmm di téye bal bi, loolu la wone, waaye mujjul ami occasion yu bëri. Jesus Navas ak Pedro ba ñu duggee daal, mu mel ni indi nañ coppite, ndax espagnol yi ñoo dominé ci prolongation yi. Waaye score bi moom mësta changé, 0-0 durant 120 minutes. Ginnaaw nag séance tir au but yi, réussite champion bi nga xam ne mooy Espagne mujj jël le pas sur abnégation outsider bi. Espagnol yi nag nekk ci yoonu def lu musta am, maanaam remporter Euro, Coupe du monde ak beneen Euro.
Mame Fatou Ndoye, beneen demi-finale bi diggante Allemagne lay doon ak Italie. Jàpp nañu ne nag Allemagne moom mooy favori bi ci wàllu jongante boobu, ndax ci wàllu attaque ak yu ni mel xaran nañu ci loolu, waaye Italie du ñeexu ñebe kenn. Jàpp nañu ni daal ci cëppaandaw la kon la ñu ca mën a jàpp du yomb, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di italien, seen culture ci wàllu défense fàttewuñu ko, rax ci dolli xarañ boo xamante ni ci côté tactique nemmeeku nañu ko kon ci moom. Mu mel ni kon jongante bu metti lay doon, waaye kon ci diggante it seeni kilifa. Lu jëm ci weneen wàll transfert ci wàllu football ba tey jii, mu mel ni kon marché transfert bi mi ngi yëngatu, ndax Didier Deschamps moom jàpp nañu ni daal wàllu ëllëgam kon léegi mu leer, ndax jël na dogal jóge ca Olympique bu Marseille. Ay yeneen i xibaar kon di wax ci ñu ko mën a wutu Antoine Kombouaré, waaye it kii di Eli Bob, waaye it Eric Gerets, ñoom ñëpp kon ña nga leen cay tudd. Départu Deschamps nag xëy na dimanche ñu officialisé ko. Kon foofu la ñuy taxaw fii ak ñuy dikk ci ponk bu mujj bi.